Lions yi, parce que lu ni mel tey moo gën a fës ci bopp xibaar yi.
Waaw, ñu te dafa mel ne gën na tegu yoon que sax yu bëri yu weesu. Amoon na rigueur, amoon na football bi, amoon na fluidité. Da nga doon gis ne vraiment y a eu moins de déchets que par rapport ak yeneen match. Mais nag xam nga match boo am ndam ak beneen bu mu mënti doon, du ñàkk mu am toujours loo xam ne entraîneur bi ak sélectionneur bi ak équipe am war nañ ko mën a corriger. Te xam naa ne du ñàkk ñu corriger ko. Damay dégg sax souvent sénégalais yi dafa am baat bu ñu tàmbali di wax, mooy dem ba jeex. Dama leen di wax ne bu ma sañoon du ngeen wax dem ba jeex.
Lu tax?
Ah de, bul jeex. Joxe lépp dem ba àgg. Xam nga kuy dem ku ne àgg nga bëgg.
Xam nga yow ni ngay yow xóotaayu terme yi.
Waaw.
Xam nga yow ci sens bi nga koy jëlee, ñeneen ñi du ko jëlee noonu.
Waaw, waaye nag xam nga ñiy dégg, dafa baax aussi ñuy waxtaan ci mbir yi. Surtout xam nga ñu dañuy jël benn baat rek dégg ko rek topp ko.
Dëgg la de.
Xam nga Sénégal boo gisee ku ci nekk anniversaire bis bu dellu si lay wax.
Waaw.
Te xam nga tey jii su ñu nekkee talaata tey, bis bu dellu si mooy talaata bi di ñëw.
Kon lan la ñu war a
Mais kon bu ñu waree wax, waruñu ko seet ci bis. Dañu war a seet en réalité sens bi lan la. Ñu seet lu dëppoo ak loolu. Mooy tey jii nit ki yaa ngi koy ñaanal mu fekkee déwén. Mais comme ñun baatu déwén nit dañ koy utiliser pour yenn événement particulier, man su may ñaanal nit ci anniversaire, toujours yàlla na nga gudd fan laa koy indil. Waaw, ndax mu fekkewaat bis boobu ca déwén ak yeneen at yuy ñëw ca kanam. Mais bis bu dellu si moom talaata tey jii nga ñaanal ko nit, mooy une semaine. Waaw, bu defee ay bis rek bis bi dellu si. Voilà, loolu yooyu li ma ci bëgg a wax rek mooy, xam nga kàddu moom, c'est vrai nit ki bu koy génnee fi mu toll la koy génnee, mais ki mu ko jëmale it di récepteur bi moom aussi dafa am fu mu toll. Du ñëpp nag ñoom ñooy foye yenn baat yi. Xam nga ñun dañoo dem ba suñu làkk yi joxatuñu leen benn solo bi. Tey jii nit ki bu juumee ci làkk tubaab, mu juum ci benn article, lu mu mënti juum rek ci làkk tubaab bi, mën nañ koo jël di ko ñaawal ci réseau yi, di ko ñaawal ci émission yi, di ko ñaawal ci lu nekk ne diw dafa def faute. Pourtant suñu làkk yi bopp nga xam ne ñoom la ñu nàmp.
Ñu ciy def faute.
Lu maanaam ñu bëri jànguñu ko sax. Mais dañ ci góorgóorluwul. Waaw, dañ ci góorgóorlu. Xam nga tey jii koo ne sa ndey mu dee da nga ko saaga.
Léegi man ko woti ndam.
Koo ne Waaw, loolu moom baax na.
mu ànd nga ci.
Waaw, loolu non, loolu moom lu baax la. Mankoo ngi ci biir. Wuti ndam lu baax la. Mais waaye dem ba jeex moom. Waaw, joxe lépp daal. Mën naa ko dégg. Dem ba àgg.
Sénégal tamit bokk ci favori ci li nga xamante ni moom moo di yi lépp jogante. Jàpp nga ni woon nañu war a mën a jëlaat coupe bi indiwaat ko fi, pourquoi pas?
Waaw, xam nga moom compétition bu amee, ay réew daje fa. Boo seetloo réew mu nekk ña fa ne, même bu ñu nekkoon outsider sax, nit ñi dañuy bëgg ñu jël ko bi. Li am solo rek mooy ñun bu ñu xamee statut boobu ñu nekk, lim ñuy jàngal rek mooy benn match du yomb. Mooy benn match du yomb ci ñun. Ñu koy waajal benn par benn. Di bàyyi xel ne bu ñu demee ba ca kanam, yi match yu metti yi ci la ñuy gën a ñëw, te peut-être du ñàkk diggante bi mu am ñu sonn ak yu mel noonu. Donc gestion bi baax na ci. Je pense que compétition bu yàgg moom, Sénégalais yi am nañ ci expérience léegi. Am naa yaakaar ñu mën a dem ba ca cat la. Nañ ko ñaan, nañ ko liggéey tamit. Waaw, li ci des moom mu ngi ci kanam.
Am na solo. Alors ci wàllub politique, ban jàngat nga am ci li nga xamante ni moom moo di tournée économique bi le président di amal, laataa ñuy ñëw ci yeneen ponk yi nga xamante ni yu am solo yi nga xamante ni annoncé nañ ko ñeel li nga xamante ni moo di jëmalaat xar kanamu Casamance ak li nga xamante ni moo di nekk nu askan ba fay yeewoo? Gis naa la nag nga defoon ci benn post nga ni ci bu lépp doxub nemmeeku, nga ni ci lu ñeel da nga bëgg jël parole non pas pour vous opposer mais pour proposer.
Waaw, man dama tournée bi dama ko rafetlu. Xam nga bu tournée nekkul campagne électorale déguisée rek dafay jaadu, ndax loolu ci liggéeyu président de la République la. Président de la République bokk na ci liñ ko gën a sas mooy incarner l'unité nationale. Te ñëpp xam nañ ni ci Sénégal dafa am dëkk boo xam ne Mi ngi ci tànkam, muy xew-xew yi amoon Casamance yàgg boobu ba léegi, mu am yu ci desandi. Alors mu laaj nag taxawaay bu am solo. Alors ñëpp xam nañ ni Casamance moo waroon nekk le grenier réel du Sénégal. Su demee ba benn moment mu nekk un désert potentiel, c'est qu'il y a un problème. Alors léegi nag ci biir loolu bi may proposer, damay koy wax ni ñoom li ñu tàmbali baax na, waaye su comme dañoo ñëw sof ko ci li ñi leen fi jiitu defoon, dafay am solo ñu xoole mbir mi neneen. Mooy Casamance am na lu mu gën a soxla que visite. Xam nga visite da ngay ñëw dem.
Mais bu
Mais visite maanaam, mais li may proposer mooy l'État ci boppam, par li ko symboliser, dafay teg pexe ba résider fa, pas seulement dans le cadre de la déconcentration, puisque gouverneur am na fa, préfet am na fa, ay sous-préfet am nañ fa. Loolu li ma pour wax mooy tey ji nee naa bu ñu jëloon tey lépp lu jëm ci direction yu jëm ci wàllu agriculture ak yu jëm ci wàllu tourisme, ñu jël leen, jële leen Ndakaaru, yóbbu leen foofu, nga xam ne dana fa am solo. Lu jëm ci wàllu eaux et forêt, mën nañ ko jël yóbbu foofu tamit, parce que nécessaire wul que mu nekk Dakar. Xam nga lu mel noonu day gën a jegeel état bi nit ñi. Ñu am gis-gis boo xam ne dañuy jël ci laa tuddee mbiru dédakarisation du Sénégal. J'ai expliqué d'ailleurs que ça n'a rien à voir ak loo xam ne c'est contre Dakar. Au contraire, c'est permettre même à Dakar de souffler. Quand l'intérieur du pays inspire, Dakar expire. Tey jii Dakar ñëpp xam nañ dafa étouffé, ñëpp xam nañ ni tëju na, ñëpp xam nañ ni embouteillage yi bëri nañ, pollution bi bëri na, exode rural bi ni mu pesé surtout ci banlieue yi extraordinaire. Kon am benn gis-gis boo xam ne day jëm ci Casamance, jëm Matam, jëm Kédougou, jëm Tambacounda, jëm Podor, jëm Thiès, jëm Louga ak feneen ak feneen. Li muy maye mooy ñu am gis-gis boo xam ne maanaam Sénégal ci boppam la ñuy tëggaat ci anam boo xam ne day am ay métropole d'équilibre yoo xam ne di du maanaam boo jëlee Thiès tey ji, premier pôle la boo xam moo gën a jege Dakar, donc mooy li gën a yomb, mais doyul. Tey jii foo jëlee lu mel ne Kaffrine, mu nekk centre Sénégal, am na liggéey bu fa mën a am. Tey xam nga diggante Kaffrine ak Kaolack, xam nga loolu lépp boo ko boole woon avant moo doon moo ci Saalum la bokkoon. Mais xam nga loolu am na nuñ koy liggéeyee, non seulement dina permettre développer waat foofu, waaye dina permettre aussi gën a jege Casamance, puisque diggante ba ak fa ngay traverser pour egg Casamance wàññeeku na. Kon dina am lu bëri loo xam ne nit ñi mën nañ ko lijjanti. Ma wax ni dina baax foofu ñu def fa zone franche yoo xam ne ci wàllu écologie ak ci wàllu solidarité dina mën permettre vraiment que ñu bëri, entreprise yu bëri sawar pour dem fa. Gis naa tey ji que président bi lancé na appel, am na appel bu mu lancé bi mu demee ci agropole Adéane bi. Lancé na benn appel aux entrepreneurs. Mais c'est de ça que je parle. Alors maintenant boo woowee nit ñi pour ñu ñëw, man maa wax ne nañ leen yombalal yenn yi. Tey jii am na yenn structure yoo xam ne suñu nangoo dem implanté wu foofu, dafay jar ñu defal leen benn statut fiscal boo xam ne dana tax ñooñu sawar dem, mais ñooñu dinañ mën a jël ay nit ñu fa ne ñuy liggéey. Boole ci lépp loo xam ne mën nañ ko def ci wàllu ay unité de transformation yu yaatu ci lu la fay jógee ci wàllu fruits ak yeneen ak yeneen, ak ci yeneen produits agricoles yi. Mais loolu luy jariñ Sénégal lay doon.
Si ñaareelu pont bi tamit bi nga xamante ni fas yéene nañ ko fa taxawal ginnaaw bi nga xamante ni mu am na fa déjà ci nguuru Macky Sall. Lu mel également, lan nga ci proposé?
Waaw, mais loolu
war a dox suñu diggante ak suñu frontière ak
lépp loo xam ne jëm na ci loolu, man ànd naa ci, ndax daf ñuy gën a jegeel nit ñi nga xam ne mënuñu tàqaloo ko ak ñoom. Loolu farata la. Mais aussi doole naa ci yi ma doon proposé ne dafa baax mu am benn service civique boo xam ne ay nit dañuy jóge Thiès, ñeneen jóge Mbacké, ñeneen jóge Goudiry, ñeneen jóge feneen dem Casamance, bokk ci ñiy defaraat. Maanaam tey jii gox yooyu nga xam ne yu ci bëri yàqu woon na ba nit ñi dem, ñu nekk di def di ko déminer ba nit ñi di war man dëkkaat. Imagineel tey ji nga gis ay Sénégalais yu jóge ci gox yu fasantikoo, ñoom ñu ñëw ànd ak ña dëkk, Sénégalais yi dëkk foofu, ñuy jóg di bokk di defarandoo, di reconstruire andoo. Loolu ci la ñuy gisee waat nation ci boppam. Dama daan wax gars yi, bu ma mësaa gis nit ñi di def manifestation ci dëkk bi, jamono yi nga xam ne xuyi kamaj moo fi amoon, ñuy manifester ngir courant bi wala ñu doon manifester ngir ndox, ma ni doon na rafet lool mu am problème mu courant ci benn village bu nekk Fuuta, ay nit fii ci Dakar jóg manifester ngir dañ ne dañoo bëgg ñooña nekk Fuuta ñu won leen ne ñoom itam ci Sénégal lañ bokk. Parce que noonu la ñuy tabaxee nation. Et comme le président est censé incarner l'unité nationale, kon su jógee def ay jéego lu jëm ci loolu, man mënuma lu dul d'abord rafetlu ko. Parce que suñu doxalin ñun au niveau du Jëf Jël mooy lépp loo xam ne baax na ci askan wi, dañ koy appuyer.
Kon loolu moo tax sa poste nga ni doo wax comme opposition, comme un opposant, mais à la place da ngay proposer.
Voilà, ba may bind texte bi.
Mais tout le temps nag mu nekk lu nga xam dañ leen koy reprocher, dañ naan opposition bi tout le temps dañuy critiquer pour critiquer, te à la place duñu apporter benn proposition.
Waaw, ñun nag defe naa ne 2 fan ñett yu ne dinañ bind wala ñu wax li ñu d'accordul, dinañu wax ne d'accorduñ ci ba ñëpp xam ne d'accorduñ ci.
Donc yéen, vous voulez vous opposer autrement.
Exactement.
Par les idées.
Oui, c'est ce que nous avons appelé ñun l'autre position. Xam nga bi ñuy def le dialogue national.
National.
28 mai bale lañ ko ubbi woon. Bi ñu koy def ci ubbite gi, am na ba ma jëlee kàddu lu ma wax nit ñi.
Nga waxoon tamit ni conclusion yi ba tey gisu leen ci dara.
Voilà, gisaguñ ko nag. Ma ne noonoo bi, noonoo la ñu war a teg ci suuf. Sénégalais dañoo sonn ci noonoo te ya noonoo dafa bëri ci Sénégal tey. Tey jii
Moo tax tout le temps ñuy dégg le président qui nous parle de réconciliation.
Loolu mooy rôle président.
Jàmm.
Mais mais au niveau du parti politique bi nga xam ne tey moo ëpp doole ci majorité bi, nekkul ci orientation boobu.
également bokk na ci
Dañu waxante dëgg tey, maanaam Pastef am na rôle bu mu mënoon jouer boo xam ne moo doon topp ci ginnaaw loolu président bi di woote, am même démarche bi. Boo jiitoo, ku boot bukki xaj baw la.
Mais ñoom nee nañ on peut pas parler de réconciliation sans pour autant ñu situer les
Non. Non, fi may waxee, waxagumoo ci réconciliation côté boobu. Fi may waxee mooy maanaam xas. Xam nga Sénégal yëpp miin nañ leen ci xas. Xam nga loolu ba ñuy wut, am na benn démarche boo xam même boo ko ci d'accordul, mën nga ko comprendre, nga ni ci démarche xeex la. Mais boo xasee yore pouvoir, la ñuy xaar ci yow tabax la, du wax. Yow leer na la ni énergie bi ñu jël ci di wut ay nit yoo xam ne dañ leen teg quelque part, ñu def am ay compte, am ay faux compte, multiplier, kenn ku ci nekk bu kenn waxee lu leen neexul, ñuy jóg di wax comme si Sénégalais yee wax, fekk un petit nombre avec ay moyens technologiques yu conséquents ñooy jóg di wax. Loolu du orientation bu baax.